Ginnaaw bi loolu, bu ngeen jógee ci loolu nag, ngeen wutali boutique La Solution. Tey jii mooy dernier numéro bi nga xam ne mooy ci semaine bi ci lañ fiy nekk, muy boutique bi. Bu 16h jotee la ñuy wàcc. Gannaaw 16h nag, incha Allah, altine lañ fiy dajawaat. Ci biir loolu nag, boutique Solution am na ay garab yoo xam ne daal ay plante la, maanaam ci réew mii la gàncax gi ñoree ñu defaree ko. Ndoxum siti ci la bokk.
Si kàttanu sunu borom dana la faj ba nga wér boo toppee tegtal yi ñu la siy jox.
Estomac.
Si kàttanu sunu borom, képp ku tàq-tàq da nga tàq-tàq.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir di la sonal wala mu nekk si biti di la sonal, boo jëlee hémorroïde bi da nga tàggoog moom.
Asma.
Asma, daw leen ngeen jël si ko.
Ballonnement.
Ballonnement, daw leen ngeen jël si ko.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom, da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guy bul bàyyi fenn, jëndal sa maam, jëndal sa baay, jëndal sa bopp. Te dee leen diw buñ mënta diw.
Dee leen diw.
Dee leen diw, ngay woo sa maam ba mu ñëw nga foroote ko ba mu tàlli tareet tàlli ñareet, waaw.
D'accord, naa bañ a Amul problème.
Tëral sa maam. Foroote ko ba mu tàlli, amoo fayam.
Amoo fayam.
Kenn amul sa fayuk maam. Ginnaaw amoo sa fayuk maam nag, li nga mën rek mooy foroote ko rek ba mu tàlli. Boo xëyee sax am na nu muy demee, nga foroote waat ko, xëpp ko ndox, teg ko sa naaj wa.
Xamoon naa ne bala cee génn wax la wërta wax. Yow maire bi daal yéene woo ko lu xëpp ko ndox sànni ko ca naaj wa. Parce que dégg nga ni nga ko waxee, xëpp ko ndox sànni ko ca naaj wa.
Nga ko teg sa naaj wa kat, du sànni, danga ko fay teg dem. Boo demee doxi ba ñëw nga dem jëli ko.
Wax sax dafa doy waar. Nee na nga foroote ko, xëpp ko ndox.
Waaw, sànni ko ca naaj.
Sànni ko ca naaj. Xanaa kañ da nga koy sang ba pare soo ko foroote. Dafa dëpp yëf ya di. Moom li Mooy rey maam yi de.
Non, dafa bëgg wax ne non. Non, pourtant dafa bëgg wax ne boo frotté wu ci guddi gi, soo xëyee da ngaa war a
Non, dégg nga boo xëyee nga foroote ko, xëpp ko ndox, sànni ko ca naaj.
Ah non, boobu mënta nekk.
Ndax xëy na moom kay moom dafa bëgg a rey maam gaay.
Assane, kon maire yi dañ laa sonal ci dëkk bi.
Déedéet.
Ah, déedéet.
Ñu toppatoo leen rek.
Mais Maire yi de la bëgg ñu awal ko.
Ñu toppatoo leen. Waaw, nañ leen toppatoo ñoo paa yi.
D'accord. Karaw guy dagg di ruus.
Kooku moom dakk na ak bitigu Solution.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ, am na fii si bitigu Solution.
Macha Allah, mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne soxla ngeen boutique La Solution nag, ñi ngi en face Wal Fajri. Wax nañu leen ko, 16h la boutique bi tëj. Bu ñu tëjee dañuy fay téléphone yi, incha Allah, ba altine ci jàmm ci la ñuy dikk. Ñu ngi it ci njeextalu bër, ndax ci koor get dañuy bër, maanaam daal ki soxla ak lu mu ci soxla mën na koo teel a jënd yóbbaale, comme ni Assane wax, bu dee Raay mu sedd la, mën na koo yóbbu daal di jënd, mën na jënd yóbbaale pour waa këram.
Korité ko. Waaw.
Ndax ci bu ñu korité daal, yaakaar naa boutique bi dina am 3 ba 5 fan yoo xam ne daal mën naa am mu tëj, su ma juumulee.
Loolu kañ la? 3 ba 5
Waaw. Semaine la.
Bu fekkee dafa kii ak weekend bi.
Non, bu dul weekend la, semaine korité la di.
Korité gi mënut a
Korité di
Waa xaaral rek, waa xaaral rek.
Ma rek.
Korité gi yow, bu dee weekend bi, bu dee weekend bi.
Waaw.
Xam nga mën naa nekk weekend.
Non, korité gi du nekk ci weekend.
Ok.
Mënta ne.
Man xalaat naa loolu de. Non, Talaata leen Moodu.
Ñun mënta ne. Déggoo li ma wax, ma ne la commission Non, samedi mënta ne.
Man ngaa man ngaa korité de samedi de. Mën ngaa korité samedi.
Waaye dëgg, xam nga ñaata fan nga am? Voilà, kay korité kay.
Am nga 21 tey, am nga 21, am ko am 22 tey.
Waaw, déedéet. Yow tey jii nga am 20.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
10 fan a si des.
Ñi njëkk a woor am 21.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi yow kañ dimanche, ñi njëkk a woor dimanche lañ mën a wori. Ñi mujjee woor moom lundi. Moo lay wax ne la waa commission bi sunu gars yi, ñoom xam nga ni xooli jiwuñu weer wi parce que mataluñ.
Mataluñ.
Ñoom duñu wari dimanche. Déedéet, mënuñoo wari dimanche, c'est pas possible.
D'accord, kon léegi.
Waaw, donc lundi nga fi mën a lundi. Lundi moom c'est sûr que ni moom. Gars yi am dimanche moom xam naa ne dina am ñu wari, mooy ñi njëkk a woor.
Kon léegi Waa léegi
Mooy lundi bii di ñëw bu delsee.
Waaw.
Bii di ñëw bu delsee.
Léegi Alaaji, kon bu ñu war a jàmm ci kàttanu borom bi, lundi, mardi, mercredi dañuy liggéey si.
Mercredi la ñuy liggéey.
Kon baax na.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Lan mooy mercredi?
Mooy àllarba, xam nga ko banaan luy mercredi kañ nga la mercredi réer.
Mercredi xam ma ko.
Àllarba.
Àllarba laa xam. Àllarba, alxames. Àllarba, alxames.
Xam nga yaa ngi jaxase.
Damay laaj ñaari fan yooyu laa.
Assane dina jaxase korite gi nag. Korite gi moom mënoo koo jaxase, Assane, ba bagaay duñu wari.
Ah kay.
Jaxase ko.
Ah dégg nga, sama imaam dama waxoon imaam bi ko diglu audio yi ndax nga mën a woor. Imaam Lamine Sall ni ko.
Mais imaam bi waxoon naa la nga indi ko fi ñëw.
Waaw, mu ne ko diglu audio yi laa la wax.
Il faut mu ñëw.
Ni ko yow moom da nga woor moom bu fekkee
Il faut que woo ko balaa kii balaa.
Non, day ñëw Assane.
Imaam
ñëw.
Dinaa ko imaam Lamine Sall.
Imaam Lamine Sall dañ il faut ñu invité ko fii. Nee na ko imaam déet, yow da ngaa war a woor ndax yow envoyé naa la audio yi wan ni yow weeru feeñ.
envoyé naa
Mu ne ko bu ma taxawee déglu ko, mu ne ko déedéet, bu ko déglu ko léegi.
Diglu ko léegi.
Parce que imaam it daa bëggoon bu yeewoo la koy déglu.
Waaw.
Waxtu mi koy dégloo daal ni démb la woon.
Forcé na ko de, ni ko na nga ko diglu de.
Assane, xam nga yow nag yow nit ku kii nga, macha Allah, yow. Démb nag maa
Amul dara, dafa am damaa taxaw fii.
Waaw.
Hélas mi nekk si ab terrain di doxal.
Waaw.
Nga nekk sa terrain, léeg-léeg nga xaas wuti terrain hélas ba max la nga dem daanu fee.
Waaw.
Mu ne sama terrain bi na nga ko bàyyi.
Waaw.
Man ma indi fi ay laafa.
Waaw.
Nga indi fi?
Ay laafa.
Ay laafa nga fi indi.
Waaw, ma ni Ousmane Sonko sama terrain bi na nga ko fi bàyyi.
Waaw.
Waaw.
Man xam nga maa ko njëkk interprété ne ko sama terrain bi na nga ko fi ba. Après yow it gars yi ñi ci Yàlla jàpp seen bopp, yow nga am sa terrain bopp.
Waaw.
Muy mbaxana bii yow dong yaa ko am Sénégal.
Képp.
Yow laa gis nga koy sol.
Man rek maa daan sol costume di ci teg yii.
Waaw. Ba yàgg nga daan ne léegi képp ku am mbaxana yi sax na ma ko andil.
Waaw. Waaw.
Yaa ko daan boole kos.
Waaw.
Waaw, Ousmane nag dégg la profito dem wuti ko moom di ko sol.
Xoolal lii.
Waaw, moo ngi nii.
Xam nga ni lii.
Waaw, léegi nag boole ko kosit.
Lii Ousmane tooñ na ma. Barke Alxuraan pro tooñ na ma.
Waaw, léegi leen na mën a am.
Waaw. Waaw.
Mu wax fi mbaxana yi am ñu libéré la si wala moom bu mu ko solati.
Képp. Waaw, dëgg kese.
Déedéet, déedéet.
Assane jërëjëf.
Assane bul sànq, bul sànq sooy parce que sànq ko sooy bu nag.
Assane man Assane jërëjëf. Déedéet, man moom laa ànd ak Assane ban sànq.
Déggoo lim la wax.
Waaw.
Déggoo lim la wax.
Na wax fu mbax yi am wala waaw.
Yow yaay borom mbaxana yi.
Waaw. Moom laa àndal.
Déglu ko rek. Yow yaay borom mbaxana yi.
Assane Alaaji ma déglu ma la de, Assane laa àndal.
Waaye déglu li la Assane def, li
Non non,
Bu ko
la
li ma wax
diglu de, bu ko diglu, bu ko diglu de.
Assane def rey na la.
du ma la déglu.
Waaw,
Noonu Assane da laa rey.
De rayu ma de.
bul ko diglu,
Yow yaa ma bëgg a rey.
Yow yaay borom mbaxana, waaye da nga may déglu ba yeggale. Waaw, bu doo ma déglu ba yeggale.
bul ko diglu, bul ko diglu. Waaw, bul ko diglu de.
Na Ousmane wax fu mbaxana yi ne wala bu mu ko solati.
Waaw, waaw,
Loolu kay leer na. Na wax fu mbaxana yi ne
Déedéet, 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 déedéet.
waaw.
Yow borom mbaxana yi kay yow la ñu war a laaj fu mbaxana yi de.
wala bu mu ko solati. Non non, moo tax man la fi ab sa dégg-dégg soxla wu Ousmane daal na wax fu mbaxana yi nekk wala bu mu ko solati.
Ay angal si boppam la bëgg. Waaw kay, ay angal la bëgg moom.
Wax dëgg Yàlla, parce que gars yi mënu ma toog fii def sama appel woote ni leen bii kat bi ma ko amee ba léegi bëgg naa ci yeneen ñu lànk ni xam na xam ni dal Ousmane def ni da koo soxla ñu indil ko ci conteneur.
Waaw, waaw. Noppil rek. Man sama noppee xam naa ñi may woo.
Waa lii dégg nga maam, ah
Waaw, xam naa ñi may woo. Waaw, na ma indi beneen angal photo ma xool.
madame Sonko maa ngi koy lancer message fii di ko jaarale ci sama turandoo Souaïbou Sonko.
Waaw,
Sa waajur wii kat mbaxane mii na dakk wala mu jox ma ci mbaxane yi bu mu ko solati.
waaw, incha allah.
Sinon nag insha allahu rabi résistance.
Combat continue.
Waa mi xoolal lii, xoolal lii, xam nga ni ah sama mbaxana la wax dëgg Yàlla.
Mbaxana mi moom sa mbaxana la wax dëgg Yàlla. Sa terrain la de.
Ay non, c'est que li doy waar mooy
Ah,
Alaaji man déglu ma la de.
borom mbaxana yi moom mooy
Moom mooy
moom lañu war a wan fa mbaxana yi de, te moom mooy borom mbaxana yi.
déedéet, yow comprendre borom mbaxana yi de.
Alors sa terrain yow dañ laa war a laaj foo ko jëndee, mais boo demee bay laaj daan fu ko jëndee.
Déedéet, non man parce que annoncé man, non man annoncé naa, man moom annoncé naa, man toog naa fii daan ni jëndoon naa ko, bi ma ko jëndee ba léegi mënatuma koo gis te dama koo soxla. Annoncé naa fii di
Ma ne
moom daal fekkee
terrain laa wax.
yow daal Assane sànq na la.
Déedéet Assane sànku ma de.
bu si loolu naree am sooy bu xool.
Assane daal yow sa dégg say angle nga yor. Assane nag angle am xam na yow xam nañ say angle ak say kii.
Bàyyi ko te bu si loolu naree am nga bàyyi koog mbaxana yi dem si Oustaz Souleymane Diaw ay mbaxanaam ngay solee noonu.
Déedéet, non non, bu ci loolu naree am kay damay dem fële, damay dem ca yenn ca feeraay dem
Ah baax na noonu. Baax na Oustaz Souleymane. Baax na Souleymane yow de bis boo ko solee.
wala non non, Sonko na bàyyi samay mbaxana dem ci mbaxana Souleymane.
Souleymane Diaw.
Waaw.
Souleymane de musuma gis kenn sol mbaxanaam yi.
Mbaxana dara suusi benn la fi te dootul fi am.
Ah
Non mais mbaxana nag yu normal la de, moo ko nooxal de, melut noonu de, moo ko jël nooxal ko ba mu def nii.
Moo ko doxal. Ah moom lu mu ci jublu?
ah man de
Mbaxana normal la de.
Mais lan la jublu ci loolu?
Ah bari feem rek.
ah terrain boobu de moom man musuma gis ko ko si fekk.
Terrain boobu
Ah, yow moom sa terrain tey fekk nañ la si.
ñoom nag doon doonu saas metti na ci ñoom de, il faut ñu ngat di garam mbubu wutu mbaxana lu lépp pour mottali ko njàng mi.
Jërëjëf.
Coono la, coono la de.
Mi ngi noonu kon Alaaji Modou jërëjëf ci li nga fàttali léegi Sonko mi ngi fi teg, jërëjëf.
Metti na de.
Wane ni Sénégal moom injustice yàgg na fi am. Sonko, Ousmane Sonko nag lii bu ci dugut injustice la. Kon madame Sonko, Assane jox naa ko combat bi.
Waaw, incha allah soxna Khady Kébé baal ba mu sa kii nga lem si ñett indi bàyyi fa meen.
Waaw waaw waaw. Ñett tuuti wuta.
Déet, yooyu nag dañ lay may dong kat.
Sonko est-ce que indi luñ
Yow yaa xam yaa moom terrain bi te xamoo fu terrain bi ne.
Sonko est-ce que indi luñ ko ca conteneur?
Non non, ki ñett rek ñeent rek bu la joxee ñett yi mu dese benn.
D'accord.
Voilà.
Acca kon mi ngi noonu, macha allah rabbi, Yàlla na Yàlla barkeel. Lu barkeel rek moo am solo. Xam nga Yàlla day def barke ci mbir. Noonu la fi mbaxana yu ñu weex yooyu amee woon. Waaye keroog bi ñu gisee Modou Lo sol ko, Sénégal gépp di ko sol.
Koppati yow yooyu yu Souleymane Diaw yi.
Waaw. Moo tax gis nga nag développement Sénégal, lii la ñuy wax développement. Su ñu doon Ousmane Sonko su ko neexoon léegi téyru Sénégal yi dootuñu am jot.
Waaw, kilifa yi. Waaw, ah gisoo jomaay bi.
Te mi ngi ci yoon woowu sax moom président Diomaye. Ndax li ñuy sol, li ñuy promouvoir mooy costume africain yi nga xam ne fii lañ koy ñëwee.
Ma moom la gaa yi ñëw léegi léegi moom la gaa yi ñëw.
Moo tax tailleur yi incha allahu rabbi jàpp naa ne président Diomaye ak Ousmane Sonko ci yoon wii ñu jaar ci ni ñuy soloo léegi tailleur yi bàyyi li ñu nekk. Xam naa man à tout moment mën naa bàyyi émission bi dellu ca ñaw ba ma nekkoon. Ndax ñun li taxoon ñu bàyyi ñaw yi bokk na ci mooy gars yi dañ doon jënd importé yi bàyyi li tailleur yi ñëw.
Nit dem jënd ji conteneur yére, téer bi ñëw ñëw fii, kële ñëw gën koo rafetle ba pare gën koo yombale.
Waaw.
Loolu nag bokkoon na ci li ko kii, te suñu gars yi mën nañ ñëw trop vraiment.
Waay.